Ngi baalu àq ñëpp, ñi ma tooñ ak ku ma tooñ ak ñëpp, maa ngi lay baalu àq, baal naa ñëpp àq. Dama jël décision suspendre samay activité politique pour des raisons personnelles. Maa ngi gërëm suma yaay nag, maa ngi nuyu suma yaay bu baax. Yaay, baal ma àq, baal ma àq.
Kii di wax nii Azoura la, mooy Azoura Fall bi nga xam ne nii moom mooy ànd ak Ousmane Sonko, moom lañ ko xamee. May laaj ñaari question. Benn bi mooy Azoura dafa amoon activité politique, mooy benn. Ñaareel bi mooy lu loo yaakaar na ni moo tax mu jël décision bi ci sab xalaat. Ñetteel bi, nga baal ma ko, yokkuma ci woon Azoura. Est du Azu question bi rek du si Azoura, mais est-ce que jàpp nga ne tey am na ñoo xam ne nii dañoo fës ci kanamu nit ñi ci wàllu patriote, mooy ñi ne ñii de Pastef lañ bokk? Est-ce que képp koo xam ne nii fës nga rek, muy Tunkara, muy Azoura, muy Mohamed, muy ko manti doon, est-ce que jàpp nga ne ñooñu bu ñu génnee ko ci projet bi rek, projet bi dina am wala day dina commencer ñàkk doole wala? Ñetti question yooyu laa bëggoon nga poser ma ci. Njëkk bi mooy Azoura, est-ce que dafa amoon activité politique ba war ko tegee à bord?
Well, Azoura amul activité politique ba koy tegee à bord, mais il était engagé en politique. Xam nga tey boo comme man tey bu ma décidé ne du ma waxate ci politique, mooy dama war a jël bépp mbirum politique ba tegee ko de côté. Gaawumaa wax nag, man musuma tegee dara de côté ba ma tàmbalee ba léegi nag. Bu ma da gëm naa ne comme tàgguwuma doomu aadama yi bi may ñëw, du ma leen tàggu it bu may dem. Loolu laa gëm quoi.
Ba ngay dugg si di wax ci politique, tàgguwoo kenn.
Tàgguwuma kenn.
Ah, kon booy dem waroo tàggoo kenn.
Donc bu may demati it, defe naa damay samay ngelaw, sama ngelaw na nangu rek, du ma tàggu kenn. Voilà. Mais dafa am leneen, deuxième partie, mooy li ma la wax sànq. Te loolu nag fépp lañ ko fekk ci àdduna bi. Il faut sénégalais yéen ngeen tàmm loolu.
Mooy lan?
Parce que sénégalais yi, xam naa ñoom tàmmaguñu loolu.
Mooy lan?
Dafa am xeexkat ak opportuniste ginnaaw bu xeex bi sottee. Loolu am na fépp ci àdduna bi.
Dafa am xeex, dafa am xeexkat.
Am na xeexkat, maanaam bu mbir mettee, bu saxaar si amee, bu cooki bi amee, bu dóorante bi amee, dafa am ñuy feeñ. Mais bu glace gi wàccee, dafa am ñeneen ñuy feeñ ñu bees. Mooy jàmbaaru ombre. Xam nga xaj dafa am xaj yoo xam ne bu ñu nekkee ci biir kër gi, nit ñi ba bu ñu génnee ci biti rek, ñu jël geen gi dugal ci diggante tànk yi, laqatu. Loolu am na ci patriotisme bi, combat bi ñu jógee aussi. Dafa am ñoo xam ne Azoura Fallou bi muy yenu suñu drapeau di taxaw ci ginnaawu oto Ousmane Sonko, lacrymogène yi di jolli, reyante yi di am, muy taxaw buntu Ousmane Sonko, ñooñu kenn gisu leen woon. Ils étaient beaux, bien coiffés, cachés derrière le lit des mamans. Loolu bari na fi. Ah, man mii di wax ak yow, Amérique am na fi ñi gën a tàllam miñ tey bu nekk Sénégal, mel ni ñoom ñoo doon xeex Amérique. Bi ñuy xeex Amérique, kenn gisu leen. Xam nga fu ñuy nekk? Ci boutique yeeg, ci ndaje gel yeeg ak yeneen ak yeneen. Kenn musu leen gis ci combat. Maa la wax li patriote ñiy jaay patriote ne Amérique la ñu nekkoon bi combat bi di tàng Amérique dëgg, kenn déggu leen. Billahi wallahi tallahi la. Xam nga archive, xam nga lan moo tax réseaux sociaux bon? Day garder archive. Demal nga topp sama réseau depuis 2016, 17, 18, vidéo yaa nga fa, di nga gis lépp, di nga xam ñan ñooy patriote première heure ak ñan ñooy patriote dernière heure. Xam nga tey Sénégal bi mu jëlee Coupe d'Afrique, kan moo génnoon di célébrer? Mais Sénégal yëpp a génn di célébrer. Macky Sall du moom moo yoroon coupe bi di doxantoog moom? Est-ce que Macky Sall moo doon football ci terrain bi? Ah voilà.
Léegi loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Loolu li ma la bëgg a wax foofu mooy Azoura, ay nit ñoo def ay clan bëgg koo pousse ci biti, di ko accuser de tous les noms de chat, tur bu ñaaw bu ne ñu tuddee ko ko. Bu leen neexee tey ñu ne dof la, bu leen neexee ginnaaw suba ñu ne katakaaja la. Mais pourtant Azoura a laissé tous ses plumes ci combat bi. Azoura bi muy ñëw ci combat bi, nii la meloon. Dama lay laaj, bi muy ñëw ci combat bi, daf fi ñëwoon ak ay problème, ak ay séquelles, ak ay tànk yu mel? Non, non, non.
Azoura jeune bu wér bu dëgër pen lañ fi yoroon. Duma nañ ko mu nangu ko, torturer nañ ko mu nangu, dugg na kaso ba tànk bi di waaj a nëb pour ñu dagg. Azoura beeke la génnee kaso, ñu nangu. Loolu yépp mu xeex ko ndax bëgg Ousmane Sonko di jàpp drapeau. Tey bu Ousmane Sonko nekkee ci situation bi mu nekk, Azoura kenn waru koo beddi. Donte nangu nañu nag dafa am ñaari Ousmane Sonko. Am na Ousmane Sonko premier ministre, kooku vraiment ay activité gouvernementale am permettre ko fu muy dem di yóbbaale Azoura ak moom.
Baal ma, est-ce que mën naa laa laaj dara?
Vas-y.
Est-ce que dama lay laaj rek, loolu question la mooy.
Waaw, vas-y.
Tey Tunkara, man ak yow ñu doon ay xarit, Yàlla def la ñu nommé la ambassadeur u États-Unis wala lu mu mën a doon. Tey ñu doon ànd man ak yow ci lu bari, ñu doon dem fu sore sore, mais tey est-ce que man war naa laa jàppee fi mu toll nii tey, xool continuer di la xoolee, c'est-à-dire relation bi ma amoon ak yow, saa yu ma la soxlaa gis-gis la, saa yu ma la bëggee gis-gis la, yooyu yëpp est-ce que léegi dinaa ko mën a def buñ la nommé ci? Est-ce que loolu jàppul Azoura ba yaakaar na ni
tey? Loolu laa la expliquer nii. Xam nga loolu man ràññee naa, nee naa la dafa am activité politique, am activité premier ministre, activité gouvernementale. Ousmane Sonko premier ministre, GIGN, activité premier ministre, Petit Palais ak liggéeyam moo ko fa bàyyi. Mais Ousmane Sonko politicien, partisan mi ñoo ko wër, te partisan yooyu Azoura mooy partisan première heure. Azoura ma ngi fi woon yor drapeau. Newuma dañu war a jox Azoura place, waxuma loolu de. Newuma la dañu war a jox Azoura xaalis, waxuma loolu ba léegi de. Newuma la dañu war a jox Azoura cër boo xam ne mérité wu ma ko, waxuma la loolu de. Waaye dafa am lu important. Azoura Fall moom suñu porteur de drapeau la, moo ñu jig, ndax bi mu mettee te lëndëm te poussière am, ngay nekk ci ginnaaw pick-up truck di dem, Azoura Fall moo doon nangu tëdd foofu naan poussière ba dem dar. Bu génnee yenn saa yi doo xam kii nit la wala jinne la, ndax poussière bi couvrir na ko ba mu jeex tàkk. Tey Azoura Fall boobu, gëm naa ne bu Ousmane Sonko di dem ci événement, Ousmane Sonko dañu war a trouver benn place fenn ci benn oto ci convoi boobu, ñu ne kii de jox leen kii, mënuñu koo fàtte, moom moo yor suñu drapeau, bàyyi leen ko mu yor drapeau. Mais loolu rek la laaj.
Waaw, mais Tunkara, tey ma laaj la ne la dafa damaa am defoon nag live démb Lamine bu patriote, xaw ma Lam Zota patriote. Ma doon Lamine Niass.
Lamine Niass, Lamine.
Lamine Niass, waaw.
Le frère Lamine Niass, un jeune.
Lamine Niass laa doon waxtaanal démb, mu am benn mu am Xale bu baax, mu am kaddu gu bu dëggu bu ma wax.
xale bu baax. Waaw.
Mooy dama ko laaj ne ko lu waral sa nga changer sa vêtement ni ngay soloo, lu waral nga nekkaat beneen nit, c'est-à-dire sa vêtement nga sol ko, sa waxin nga am yar ak teggin, nga mën a nekk fu bari. Mu ne ma parce que Mohamed, man dafa am loo xam ne nii mooy fa ma nekk, mooy tey ku ma xoolee ci Ousmane Sonko nga may xoolee, ku ma bëgg Ousmane Sonko moo tax ma war a changer lu baree bari, ndax tey suñ ma jàppoon wala ma def jàpp ma ci lu bon, bu baax dañuy wax xool leen Ousmane Sonko, xool leen booy Ousmane Sonko yi. Bu lay laaj tey Azoura mi nga xam ne nii moom ngay défendre ak di ko wax.
Défendre ma Azoura.
Waa xaar, loolu sama question la, sama xalaat la.
Vas-y, vas-y, waaw, vas-y.
Léegi Azoura, jàppoo ne warul am na lu mu war a changer ci moom te na muy doxee ak na muy defee?
Waaw, mais Azoura biñ ko mujjee jàpp, est-ce que yow bàyyi nga xel lan moo xew ba ñu bàyyi ko?
Déedéet.
Dañ ko indil kayit, ñu ne dafa am problème. Kayit la ñu indi, kayit, ñu ne Azoura dafa am problème.
Ku am problème, est-ce que loo dem hôpital ba?
Non, du problème yëpp, problème yëpp hôpital faju ko. Il y a des problèmes yoo xam ne, est-ce que xam nga psychologie li muy def ci nit, problème mu psychologie, problème yëpp du problème hôpital.
Waaw, mais psychologie dañ ko, psychologie moom hôpital mën nga dem di seeti psychologue bi, sa seet psychologue.
Waaw, mais mi ngi seeti ay psychologue am.
Bu dee dafa am problème psychologie, mi ngi seeti ay psychologue am. Bu dee dafa am feebaru hôpital, mi ngi dem hôpital. Defe naa ba léegi ñu ngi ci même trajectoire bi. May nuyuwaale suñu frère, suñu jarbaatu Lamine Niass boobu bu baax. Mais Lamine Niass tey, lan nga ko gis muy liggéey? Sa digganteeg Yàlla laa wax, ak man ak yow rek, ñu ngi fi, àdduna yëpp ak ñuy déglu. Lu muy liggéey?
Lu muy liggéey?
Waaw.
Ah, dafa am dafa.
Créé wul benn entreprise am bu baax.
Exact.
Vraiment mu am visibilité, ñu koy jox ay liggéey ci ay ministères.
Exact.
Waaw, da nga gis Azoura am loolu. Donc c'est pas comparable ngay comparer Lamine Niass ak Azoura. Xam nga lu ma la wax? Lamine Niass, situation bi mu nekk moom, dina yomb lool mu sol yére yu nice, ay tailleur ñëwal ko yére yu nice pour ñu gisaale ko, parce qu'il est beau, c'est un jeune, il est suivi. Sama jarbaat bu baax, muy jàmbaar nag ci combat bi, parce que man dama ko daan seetaan bu njëkk bi mu doon def ay sketch fële ci Mbuur, di jox booy yi ay yoon, di wax ay mbir yu yéeme yu baax. Mais mosuloo xam nga booy comparer, da ngay comparer pomme ak pomme, orange ak orange, mais mënuloo comparer pomme ak orange parce que du même fruit. Donc Azoura, jàpp drapeau lañ ko xamee, n'est-ce pas? Amaana moom feebaram yépp bëgg Ousmane Sonko la. Moom feebaram yépp peut-être bu jegee Ousmane Sonko rek mu tane. Donc dañ koy bàyyi ngal la Azoura mu nekk fa mu ne woon. Azoura kenn du ko dégg mu am problème bu nekkee ci wetu Ousmane Sonko.
Ah.
Bu soree Ousmane Sonko rek lay xataraay.
Pourtant boo xool
Sëñ Touba yoruloon maam Cheikh Ibra Fall, teg ko ci wetam. Ah.
Waaw, dëgg la.
Ba muy julli julleem, jéggal na ko maam Cheikh Ibra Fall. Pourtant kenn jëlewu ko fa de, ma nga fa woon. Ba tey jii Baye Fall yooyu looloo leen indee topp murit yi. Ñun Azoura mooy suñu maam Cheikh Ibra Fall, nañ ñu ko bàyyil, mooy suñu porteur de drapeau, nan ñu bàyyil Azoura. Lii du protéger Azoura. Ni may protéger Azoura, boo laalee Lamine Niass noonu laa koy protéger, boo laalee keneen ak keneen noonu laa leen di protéger, boo laalee sama rakk yi yépp ci réseaux sociaux yi noonu laa leen di protéger, boo laalee Lamine Daaru, boo laalee Boy Dakar, boo laalee Ndiaye Touba, boo laalee Tay Diop Taïf, képp koo ci laal nii laa lay protéger.
En tout cas daal.
Man seen mag laa, seen mag laa man, te am naa crédibilité bi, am naa. Man kenn mënul layam layame sama patriotisme, musuma changé. Benn mbubb bi laa sol. Kenn mënul ne waaw dafa mere Ousmane Sonko moo tax muy nangam, kenn mënu ko wax, kenn mënul. Amin ñi koo sax, ñi dofoon sax léegi wér nañu. Ña daan ne xëy na day wut poste moo tax mu mer ak moo tax mu nangam ak moo tax mu rafet ak mu ñaaw. Defe naa loolu yëpp ñoom léegi ils sont revenus à leur bon esprit, xam ne man Sénégal laa gëm te Sénégal képp laa gëm. Te
En tout cas daal.
Azoura Fall suñu porteur de drapeau la, dañ ko war a bàyyi mu porter suñu drapeau. Ñun Azoura mooy suñu maam Cheikh Ibra Fall. Je n'ai rien contre la GIGN ou la BIP, waaye barki Dembo Ndiaye bi ñuy toj oto Ousmane Sonko di ko toroxal, ñoom même agent yi la woon, c'était ces mêmes agents. Donc je n'ai rien contre eux nag, awma rien contre ñoom. Azoura kenn waru koo dóor, di ko bumax, di ko toroxal, nañ ko respecté.
Waaye nag na taxaw fi. Azoura dafa war a taxaw. Mais attends, attends, mais wax xam wax la, xam nga Azoura, nañu waxante dëgg, parce que ñu ñëpp ko teg bët. Te nit booy ànd ak moom te nga tey ñi ànd ak moom dañ ko war a wax dëgg. Mooy fépp fu Ousmane Sonko taxaw, nekkul ne dafaa war a taxaw.
Pourquoi?
Ndax man maa teg sama bët gis, man maa teg sama.
Léegi lan la diggante daaw jéeg ak léegi Ousmane Sonko daf fi soppaleku malaaka suñu.
Waaw, mais kaay ma laaj la dara, kaay ma laaj la dara. Fi Ousmane, man bi ma gis, man action bi ma gis mooy Waly Diouf Bodiang, parce que fi Ousmane Sonko di taxaw, Ousmane Sonko ngi def nii nit ñi, Azoura di avancé. Azoura ñu pousse ko tuuti pour mu jàll. Waa même Waly Diouf Bodiang moo ne ko mu pousse tuuti. Mais après dafa
Waly Diouf Bodiang sama xarit la. Waly Diouf Bodiang ak keneen ak keneen, bi Azoura di jàpp drapeau bi, lu tax Waly Diouf Bodiang jàpp ko?
Waa, xaaral rek, xaaral rek. Mais nag dafa am loo xam ne nii, waa, xaaral, xaaral ma expliquer. Man li ma gis, man li ma teg sama bët laay wax.
Ak keneen ak keneen ñi ngay tudd ni yëpp, drapeau bi biñ koy jàpp, ma ne xeex bi yàggul de. Gis nga xeex bi bi mu tàngee, dama lay wax dara Mohamed, man dama grave, man dama grave, parce que man Sénégal yëpp nee nañu man maay wax li ma gëm. Xeex bi bi mu tàngee, Sama xarit yu baax yooyu yëpp, ñu bari ci ñoom ragal nañu Macky Sall, dem nañu toog seen kër noppi. Ñoom ñu bari.
Mais Waly Diouf Bodiang moom bokk, Waly Diouf Bodiang moom bokkul woon ci ragal yi moom.
Ñun ñu ngi toog ci diaspora bi fii di xeex, waaye ñoom ñu bari bonuñu nag, c'est pas des méchants, soxoruñu ah, mais ñoom ñu bari noppi nañu dem toog seen kër. Mohamed, barki démb yàggul de. Gis nga boo duggee ci réseau bii, barki démb yàggul da man maa la permettre man nga dem xooli 2023, ah, demal xool janvier, février, mars 2023, avril, non, 2024. Kañ la suñu gars yi jël nguur gi? Du avril 2024?
Waaw.
Waaw, demal nga xool janvier, déglul, janvier, février, mars 2024, demal nga xool, maa la ñaan lii.
Mais Azoura Fall
fin 2000, gars yi dem nañu ba mujj gi kenn ñemeetul wax waay.
Waaw, mais xaar, mais dinaa la waxal dara, Azoura Fall.
Waa Azoura mii nañ ko ba. Azoura daal, ku bëgg a dégg jàmm, bàyyil Azoura ci jàmm.
Waaw, mais xalaat Waaw, léegi waa, d'accord naa nga défendre ko, mais man dafa am question bu may laaj.
Azoura sunu doom la. Défendre ma Azoura, man du xam naa dina ne sama saraxule bi lakkale na. Oh Mohamed, défendre ma Azoura, principe bi lay défendre, principe. Xam nga bis bu ne man bokk naa ci Sénégalais yi yuuxu. Est-ce que xam nga Ousmane Sonko ba léegi chaque jour seetlul Ousmane saa buy wax day wax lu bees, da ngay comprendre ne kii mi ngi soog a comprendre lii. Est-ce que xam nga ne Ousmane ba léegi xamul exactement lan moo xew à 100% ci seen ginnaaw? Parce que dafa am ñu daan seeti Ousmane ci kaso bi, bu ñu demee gëmloo ko ne ñoom ñu ngi toj àdduna bi te tojuñu fenn, dañu laqatu seen kër. Mais duñ ko ne Mohamed mii mi ngi ci réseaux sociaux yi di xeex ak Macky Sall, duñ ko ne Tunkara mi ngi toj Amérique, duñ ko ne Kële mi ngi toj France, duñ ko ne Kële ngi toj Angleterre. Xam nga lu ñuy wax? Ah, vraiment, je gère tout, waaw, maa ngi yëngal daal man daal. Loolu lañ doon wax Ousmane Sonko. Man am na lu ma xam, xam nga ñun lépp la ñu xam. Ñun am na lu ñu xam lu bari loo xam ne tey Ousmane xamu ko woon. Te ba léegi nag maa ngi bind de, ba léegi ñu ngi wax, Ousmane a ngi dégg, Ousmane mi ngi découvrir lu bari, mi ngi déglu ne ah, ndeket ñii li ñu doon sóob fi yëpp ay tappalekat lañu, ñoom ñëpp dañ doon tappale, ñii ngam nañ ngam lu nii yëpp.
Waaw, mais kaay ma wax la nag, Azoura moom du nit.
Ñu toog fa ñu naan leen yaa yoo yaa fi toj. Mais
Waa, kaay ma wax, waa xaaral, baal ma, baal ma, baal ma, ma wax la, baal ma, ma wax la ne la gis nga nag dafa am benn affaire bu ma lay wax. Azoura, xaw ma ndax di nga ko dégg, waaye Azoura nekkul nit koo xam ne Waa, kon nag nga xam ne kon war Kon war nga xam ne ni Azoura du nit koo xam ne nii, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Dama koy dégg chaque jour. ñëpp abandonné.
Kon Azoura du nit koo xam ne nii day dégg dëgg. Azoura xanaa xamoo invité Azoura du dama ko invité fii benn yoon, woowaat ko, dama ko invité fii benn yoon, ba ma waxee ci moom ci dëgg ji ma wax ci moom la ma gëj a jël téléphone.
Waaw, mais comprendre ko.
Waaye nit day nangu dëgg. Ma ne ko nag, ma envoyé ko message, ma ne ko man faale wu ma la sama waa ji.
Gis nga man boo ma xasoon, kaay ma wax la nag man lu garaaw. Gis nga man tey boo ma xasoon ba ma ràpp, wax ma lu la neex yépp, suba man maa lay njëkk woo téléphone nuyu la, maa mais doo def, ça va bien. Loolu mentalité la, mentalité la. Sénégal koo fa xas dootu la tudd. Man mii di wax ak yow nii, gis nga bu ma paree ak yow laay bi ñu barey ber fu ñetti ko suba, peut-être bu ma leen message sax duñ ma faale, mais man jikko américain laa yor. Man mbir mi sport la, damay wax li ma gëm ba pare ma kakataay.
Dinaa la jël ci suuf suñu dernière, suñu maa ngi may fàttali suñu dernière kii. Am na koo xam ne nii xam nga ko, xam naa ko, ñëpp xam nañ ko. Bañ paree ñuy wax ci moom, dafa maa bind message, naa la ko envoyé, mu ne ma Mohamed, sa waa ji tey, sa waa ji lu ma ko def? Ma ne ko sa waa ji lu ma ko def? Ma ne ko defu la dara de.
Bu ma paree nii ñoom ñëpp ay mer, mais xam nga man lan mooy sama force? Mooy soxlawuma ci kenn ci ñoom, nañu ko seen bureau yëpp sama fa.
Waa léegi ma laaj la, Azoura, waa Azoura bu fekkee ne amul, waa bu fekkee Azoura bu waa bu fekkee Azoura amul woon Azoura, waa bu fekkee Azoura amul woon activité politique, benn mu ne moom dafa bàyyi Afrique, day bàyyi activité politique am, xaw ma lan. Deuxième bi mooy. Wax nga ko.
Mohamed, bàyyil suñu ndaanaan bi.
Waa xaaral.
Dafa yor parti politique.
Waa may ma ma wax la, may ma ma continuer rek.
Drapeau bi ndaanaan la.
Waa léegi Léegi kon jàpp nga ne kon Azoura bu génnee tey ci Li mu def noonu dana am benn impact ci projet bi wala Pastef wala patriote yi?
Azoura du n'importe qui. Billahi wallahi dina ci am impact. Billahi wallahi dina ci am impact.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Man Ousmane Sonko rek laa gëm. Mais bu ñu maltraité Azoura, ku mel ni man dinaa gis sama bopp te dinaa moytu. Dinaa ne ah kon nii nii la dañuy ànd ak yow ba mu neexee, bu naqaree ñu sànni la. Mohamed, man 1700 pages laa am de. Gis nga bu ma jàppee sama bopp dinañu sentir tuuti. Gis nga man su ma jàppee sama bopp, ma wax ak ñeneen ak ñeneen ñu jàpp seen bopp, ma commencé nit ñi jàpp leen seen bopp, baadoolo baaxul. Billahi wallahi tallahi dina am lu bari lu mu yàq. Te suñu battee Azoura, lu mel noonu moo leen nar a dal. Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax gërëm ñamu daaw baax? Xam nga lan moo tax, Mohamed, nite baax? Yow waxal rek sa diggante ak Yàlla. Xam nga man nee naa la nga wax ci man ak nga bañ a wax ci man. Yow boo ma woowoon 3 heures du matin, di nga ma jot wala doo ma jot?
Dëgg la de.
Dinaa la jox cër wala duma la jox cër?
Ah wallaay, loolu dëgg la moom.
Loolu mooy reconnaissance. Man dama reconnaissant. Gis nga Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee, am na ay maire gambien, waxuma la sénégalaise de, yu nekkoon fii Seattle, Washington, dañ ma daan woo di jooy ba seen rongoñ yi di bëgg a jeex. Am na maire boo xam ne saa yi ñu jàppoon Ousmane Sonko day xëm.
Man de
Ay doomam dañ ma daan woo.
Man de Man moom personnellement man Mouhamed, am naa loo xam ne nii moom laa soxla, bëgg ko lool, woo la téléphone, te yow dong yaa ma ci mënoon a jàppale. Te bi ma la woowee da ngaa wax ne ma Mouhamed, li ma bëgg danga ma ko defal directement ci saa si, nga defal ma ko ci saa si. Wax dëgg Yàlla, ne ma boole ma ne ma defal lii, lii boo ko defee fii ak fii boo fi jaaree. Wax dëgg Yàlla, loolu xaw ma ci woon dara. Yaa ma wax ne ma nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Vraiment loolu moom dama ci, waaw, loolu moom dama koy seede.
Loolu war. Xam nga lu tax loolu war, Mohamed? Ndax man it bu ma la soxla woon, gëm naa ne même chose ngay def. Mais li tax may wax lii, Mohamed, ma indiwaat encore toujours rek affaire Azoura bii. Mooy Mohamed, reconnaissance dafa baax. Dama lay jox benn anecdote bu ndaw. Gis nga daaw jéeg, dama lay jox lii de, lii c'est important, ma lay wax lii. Daaw jéeg balaa ñii di falu, élection député yi nga xam ne moom la ñu mujjee def balaa nguur gu bees gi di ñëw. Élection député bi ñu mujjee def, gis nga, xam nga ñun dañu doon wër Amérique di campagne. Booba Pastef amul xaalis, mbir yi tar torop. Mohamed, dafa am sama benn yaay, mi ngi tudd Rama. Maire bi Rama la tudd. Ah, déglu li ma lay wax de. Maire bi xam nga lu mu tudd? Rama la tudd, Rama, mama Rama, mi ngi Italie léegi. Maire bi dafa feebaroon, tëdd ci kaw lal. Déggoo ma de, tëdd ci kaw lal, feebar, maanaam munul jóg, munul yëngatu. Muy jël téléphone am bi di jooy, mu ne nañ ko woowal Tunkara ba jot ko. Mu woo ma ba jot. Déglul de, mu ne ma Tunkara munul sax wax ba ñu dégg ko. Maire bi ndànk lay wax: "Sama doom." Ma ne ko waaw. Mu ne kan la? Tunkara. Ma ne ko waaw. Mu ne ma damaa bëgg a participer ci campagne bi. Déglul de, imagine. Ma ne ko yaay, nga ne? Mu ne damaa bëgg a participer ci campagne bi. Ma ne ko yaay, mu ne waaw. Ma ne ko foo nekk? Mu ne ma non, maa ngi nii hôpital, dama feebar, waaye sama doom bu jigéen bi laa leen bëgg a boole. Ma ne ko déedéet yaay, jéggal nañ la ko. Mu ne ma déedéet, dama bëgg a participer. Ma ne ko nooy participer? Mu ne dama leen bëgg a jox oto ak 250 000 essence. Mohamed, yaa ngi dégg li ma wax? Waa Pastef ñu ngi may dégg.
Maa ngi dégg bu baax.
La diaspora mi ngi may dégg. Maire bi lii la def, soxlawul dara de. Mohamed, Sénégal la oto ba nekk, mu joxe ko, joxe 250 000 francs CFA essence, ne utiliser leen oto bi dem campagne. Lii la Pastef am. Est-ce que gis nga li ma lay wax? Donc gis nga doole boobu fu mu toll, mooy loolu mooy patriotisme. Imaginez maire boobu, kooku lan la ko nit mën a jox ci àddina lu dul ngërëm ko rek, ne ko merci. Sant xaarul ci dara. Kooku xam nga wutul poste.
Dëgg la.
Xam nga wutul ku ko may xaalis. Ndax ku jël otoom jox la ak 250 000 francs CFA, fekk mu tëdd l'hôpital, parce que gis na ne Pastef parti yaakaar la, ñëpp dañ ci yaakaar pour am ndam, waaye vraiment doole bi des na. Donc ñëpp a ci war a def seen doole. Azoura Fall loolu la def. Azoura bi muy ànd ak Pastef, kan moo xam ne Pastef dina gagné? Yow xamoo ko. Yow kan mu lan moo la wóor ne Macky Sall mii du rey Ousmane Sonko, rey Diomaye, rey ñu ñun ñëpp?
Lan moo la ci wóoroon? Man mii rëcc naa dee. Man Macky Sall tëj na ma Amérique, sosal ma pour ñu yóbbu ma Sénégal. Buñ ma yóbbu woon Sénégal, est-ce que heure bii dina fekk may wax? Yàlla rek am. Ndax Imam Ndaw dugg na kaso, génn dee. Am na yeneen nit yu dee ci kaso yu ñu xam. François Mancabou, fu ñu ko reyee du ci kaso. Moom deful lu gën lu garaaw comme man li ma def. Man bu ma duggoon kaso, man naa bañ a génn Sénégal. Loolu mooy dëgg. Donc nous tous, on a mis notre vie en danger tey pour Pastef yegg fi mu yegg. Pastef du yëfu nit, phénomène la. Nit moomu ko. Ñi koy moomale seen bopp dañoo waane. Pastef kenn moomu ko. Ousmane Sonko wax na leen ko, yëfu Sénégal la. C'est un projet, c'est pour nous tous. Man Ousmane Tounkara dama ci am wàll, yow Mohamed danga ci am wàll, Azoura daf ci am wàll, Demba daf ci am wàll, Paate daf ci am wàll. Kan moo yor volant bi? Ousmane Sonko la. Moom moo yor volant bi, mais moomul Pastef de. Pastef kenn moomu ko. Lii mooy dëgg.
Waaw, mais man moom li may wax rek mooy Azoura dafa war a nekk nit. Man loolu laay wax. Dafa war a nekk nit. Waaw, nit moom bul yaakaar na ne boo bàyyee parce que mais Tunkara, gis nga Tunkara, ku am problème nga dem hôpital. Ma nga baal ma ci Tunkara, baal ma rek, baal ma, wax nga ba pare, bàyyi ma rek ma wax ci, bàyyi ma. Yow xam naa da ngay bañ ma wax ci, dama ciy wax de.
Non, amul problème. Waxal.
Tunkara.
Démocratie la, waxal.
Waaw, gis nga Azoura mi dafa war a gis nga nit am na ñoo xam ne dañoo dee, am ñoo xam ne dañoo ñàkk seeni cër, moom ba tey mi ngi dund. Nit bu la Yàlla boolee benn doomu aadama, nga xam ne kiim la boole, da ngay xam kan la. Na nga nekk ak moom démb du tey moom nga war a mën a nekk ak moom tey. Même boo ko bëggee mënta nekk, c'est impossible. Yow yaa war a xam fan nga war a yem ak foo war a yem. Nit da ngay bàyyi di bëgg fës. Man loolu laa gëm ci moom. Dafa war a nekk nit te bul yaakaar mukk ne Pastef bii heure boo ko bàyyee dafa am dara lu mu koy wàññi. Dara du ko wàññi, ndax Pastef, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko ko yor. Képp bu ñëpp bàyyi woon, wallahi azim, Ousmane Sonko day dem, parce que Yàlla bu la tegee loxo. Du Mohamed.
Bàyyi woon. Non, bu Yàlla bu kenn.
Ma baal ma rek, baal ma ma wax la, baal ma Tunkara. Gis nga, kaay ma wax la. Gis nga, man mii Mohamed ak keneen ak keneen, dama ci njëkk sama bopp. Su ma bàyyi woon parti bii, dërëm du ko ci wàññi. Man loolu laa gëm.
Boo ko bàyyee ci tappale.
Kaay ma wax la.
Boo bàyyee mbir ci tappale.
Baal ma rek, baal ma, baal ma, baal ma Tunkara, baal ma ma wax la.
Déglul, boo ko bàyyee ci.
Waaw, baal ma ko, bàyyi ma ko ni sama raisonnement rek ma wax la. Man Mohamed, su ma bàyyi woon tey lii, dërëm du ko ci fekk. Kon amaana bu kenn jàpp ne ni lii nga xam ne nii muy parti bii, Azoura bu ko bàyyee amul dara lum ko ci wàññi, du ko wàññi dara absolument. Donc nag dañuy xam ne ni parti bi kenn moo fi nekk, te Yàlla bu la xasee ba teg loxo, muy Ousmane Sonko mii mu teg loxo, gis nga, ku ciy jàpp mu dem, boo ci jàpp mu dem. Loolu laa bëggoon a wax, nga baal ma nag. C'est-à-dire loolu moom.
Kontaan naa ci loolu. Lii mooy démocratie. Mais dafa am loo xam ne bëgg naa la ko wax tey nga xam.
Maa lay déglu.
Azoura bu demee, vraiment amul benn problème. Kenn beddiwu ko, kenn weddiwu ko. Mu dem ba moom moo sonn mu bàyyi, loolu du problème. Il faut savoir faire la différence des choses. Azoura bu dee moom moo dem de, wax dëgg Yàlla, dem na ba retraite am jot, sonn na vraiment, bëgg naa toog këram noppalu sans problème, vraiment dara du xew. Mais bu dee wor ak puus ak beddi moo tax Azoura bàyyi, ça peut nous affecter.
Waaw, mais kenn amu ci preuve de.
Preuve dama lay jox. Non, d'accord naa. Non, ma preuve, man am naa preuve. Xam nga, man damay xam, man du ma wax rek ci ngelaw. Man xam naa li dal Azoura. Azoura ba ci problème am bi, ndeysaan, wax na ma ci sax téléphone bu toj, téléphone am bu toj ndax ay xëccoo. Parce que Azoura tout simplement gis na li xew. Mohamed, li dal Azoura, yow boo ko gisul xanaa da ngaa gëmm rek. Mais Mohamed, ñi daan topp Ousmane Sonko démb di ko fësal, muy par exemple Azoura ak ñeneen, mais tey dañu am ay nit yu sol seeni ay chemise yu bees yu rafet ak seeni ay pantalon yu serré, di ngand ngand lu boo waxee ñu def nii, sol seeni ay lunettes yu yanj. Ba xeex bi di am, ñooñu dañoo laqatu woon.
Waaw, mais foofu dama lay laaj xeex bi. C'est-à-dire nit ki da doon xeex, nit ki da doon xeex ndax réewam wala da doon xeex ndax dara ci moom?
Non, dama la ne déet, li ma wax leer na. Xam nga Azoura dafa am place am. Man par exemple, lu taxoon may xeex du sama réew.
Yow moom kenn waxuñ ci yow. Man ci kee laa wax.
Waaw, dama jox exemple rek. Xam nga man sama réew a taxoon may xeex. Pourtant xeex bi jeex na. Est-ce que nekkuma fi ma newoon ba léegi? Man maa ngi sama kër ba léegi.
Mooy dëgg. Moo tax ma ne man waxuma ak yow, waxuma ak yow, waxuma ak yow.
Mais Azoura dafa am place boo xam ne moom la occupé woon. Azoura dafa fiire drapeau Sénégal bi.
Waaw, mais drapeau bi moom moo ko yor de, yor na ko bi Ousmane Sonko di yor, moo ko yor de.
Waaw, mais loolu laa la expliqué. Azoura dafa fiire drapeau bi, mais Azoura li ko naqari, convoi Ousmane Sonko bi bi mu ñëwee. Moom dafa bëggoon rek bokk ci convoi boobu parce que politique la.
Dugg na, mi ngi ci combat bi.
D'accord, mais ci journaliste yi, journaliste yee ko yóbbaale, taskatu xibaar yee yóbbaale Azoura. Dañ ko bu max bu max bu max bu max, ndeysaan, ba ci taskatu xibaar yi ñoo ñu yërëm ko yóbbaale ko. Man xam naa li ma lay wax, Mohamed, man du ma waxantu. Azoura du premier oto, du ñaareel, du ñetteel, dañ ko bu max ba ci taskatu xibaar yi. Man xam naa li ma lay wax, Mohamed. Dafa am joo xam ne mënuñoo nangul Azoura la ko Yàlla defal. Azoura du milliardaire, Azoura du sax millionnaire, Azoura du kenn ku spécial. Ah, comprendre nga? Azoura, c'est pas un Messi. Azoura du Messi, du Ronaldo, du Ronaldinho. Azoura porté katu drapeau la. Drapeau boobu rek la bëgg a porté. Comprendre? Moom dafa ñëw pour nekk maam Cheikh Ibra Fallou suñu maanaam nu mu tudd waay kii général, suñu xalif général la bëgg a doon, maam Cheikh Ibra Fallam. Mais bàyyee leen ko lu la ñu bëgg ko xaj.
Kon mi ngi noonu, xalaatu Tunkara la ma am lu ma teg.
Te mënul am, dëgg la. Booba man maa jaaxle, am ay preuve yu leer nañ, ay capture d'écran, ay échange, ñu yónnee ma ko, ma yónnee ko le premier. Te mënul am, dëgg la. Booba man maa jaaxle, am ay preuve yu leer nañ, ay capture d'écran, ay échange, ñu yónnee ma ko, ma yónnee ko le premier ministre.
Te ñooñu nii ñu ngi ci coalition ba tey.
Ñu ngi ci coalition bi ak yore seeni poste. Maa la wax loolu.
Poste fan nii ci gouvernement?
Ci Sénégal. Ci Sénégal.
Moom doy na waar.
Li ñu xam moo bëri ci réew mi lañ dëkk. Kon nag nañu noppalu, parce que xam nga nit ki la xamul moo la mën a bett, mais ki nga xam nga gis ko muy ñëw mënu laa bett. Du ñu xaaj Diomaye président parce que ñu am fulaa fa nekk. Du ñu tàqale Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, parce que ñooñu ëpp nañu seen ànd, ëpp na li ñuy def. Seen ànd moo leen gënal politique, seen ànd moo leen gënal ñuy ruube, seen ànd moo leen gënal borom ambition yuy wër di kayang kayangi te xamuñu fu ñuy teg seen tànk.
Mais ñi wax Ñi wax naan Diomaye président, peut-être dictature moo fa am moo tax ñu génn.
Nañu réglé. Ku moytuwul de, ku moytuwul fii may waxee ak yow ci sa antenne bii, bis booba ko lu ko naqari dama lay song ba pare door a sànni sa.
Tey Tata Aïda Mbodj moo wax lii. Ma lay laaj Tunkara, tey Tata Aïda Mbodj li mu wax nii, est-ce que loolu dafa am ci coalition Diomaye président bi nga xam ne nii moom la ñu wax ne nii moo fal président de la République?
Ok, Mohamed, li ma lay wax toujours, man damay informer te damay informer juste et vrai, comme ni nga ma ko laajee nii. Damay dem ba fi information bi baaxee ma tibbee ko foofu te ma xam personne yi personnellement. Lii suñu tante Aïda Mbodj wax nii moom mooy dëgg.
Ah.
Ci Diomaye président. Diomaye président, en fait, Mohamed, benn groupe opportuniste la rek bu gis Sénégal xam ne dina dem sans ñoom wala ak ñoom, ñu gaawantu profité ñoom ñëpp cëppeelu ci biir. Loolu la rek. Mais on n'en avait pas besoin parce que Ousmane Sonko wane na loolu ci élection député yi. Gis nga li mu wone ci élection législative yi. Parce que Diomaye président bi ñu yoree seen làmmiñ ne ñoom ñoo fal Diomaye, ñoom ñoo fal Diomaye, Ousmane Sonko lu mu def ci législative bi dafa ne Pastef boppam lay demal. Du loolu la def? Lan moo xew?
Moo gagné.
130 et quelques députés la ñu am.
Waaw.
Gis nga élection mairie yi bu jotee, moom mooy doon doggali bi. Du ñu am benn maire ku bokkul Pastef, doo am maire.
Foo ko teg?
Waay, fi ma ko teg, Terra meeting, Terra meeting laa ko teg. Bi Ousmane Sonko wootee barki démb, Sénégal yëpp a ñëw, ñii ci balcon yi, ñii ci terrain yi, ñii ci yoon yi. Xam nga nit ñi, groupe bi ñu gis rek mooy nit ñi dajaloo noonu ci mbedd bi.
Ci parking bi. Mais est-ce que xool nañu balcon yi? Balcon yëpp dafa fees.
Ñi déglu ko fii lu mu wax.
Ay politiciens yu raté complètement di essayer def récupération de votre victoire. Nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi ne ñun vengeance lañu bëgg a def. Vengeance, kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi. On ne fait pas de vengeance devant les tribunaux. Waaye gars yi, bu dee vengeance am na, vengeance balaa muy am day fekk nit def dara. Kuy wax vengeance rek dafa fekk nga def dara ba pare. Ñoom waxuñu ni persécution la de, waxuñu acharnement la de, dañu ne vengeance. Alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee, am nga sañ-sañ fayu ñu tollook lim la def. Boo baale nag moo gën, boo baale nag moo gën. Kon ñoom fi ma waxee rek, fi ma waxee rek.
Dafa am lu ma dégg li mu wax nii, wax ay tappalekat. Kan nga jàpp ne lay waxal? Sa dañ lay laaj rek.
Abdourahmane Diouf.
Ah.
Abdourahmane Diouf ak suñu tata ak suñu beneen tata bi.
Ah, waaye lu taxawal loolu? Moom tuddul tur de.
Ah waaw, mais ñu ne sama mbokk saraxole yi ñu ne. Xam nga boo bool bu taajoo, ñu ne xamuloo sa wàllu lekk, waaye xam nga sa wàllu dànk, sa wàll xamoo ko ci. Xam nga ci bool bu tegoo 10 nit wër ko. Xamuloo ñaata nga ciy am, waaye xam nga sa dànk bi moom ni muy toll. Xam nga sa dànk bi ni muy toll, xam nga ko, mais doo xam ñaata dànk ngay am, parce que 50 personnes mën nañoo wër bool. Xam nga doo xam ñaata dànk ngay am, waaye bu dee benn dànk moom xam nga ni muy toll.
Waaw, mais
Abdourahmane Diouf rek moo fi génn barki Dembo Ndiaye. Ñëpp a ngi dégg, adduna bi yëpp a ngi dégg. Mu ne Diomaye dañ ko war a protéger, il est en danger, dañ ko war a encadrer. Abdourahmane Diouf a wax lool. Dama xam ne ñun ñoo tànn suñu Diomaye, ñun ñoo xool suñu Diomaye bu njaga ñaaw, raxas ko ba mu set, jël bale jox ko, neel boo ñëwee da ngay bale, mu yor bale wicc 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 wicc. Ñu ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Ñun ñoo indi suñu Diomaye, ñun ñoo ko indi teg ko fa. Léegi moom mu ne Diomaye boobu ñoom dañ ko war a encadrer. Xoolal li ñu njëkk def, xoolal li ñu njëkk def. Ousmane Sonko xa boroom xam-xam la de. Kan moo nekkoon chef de, pas protocole, mais chef de cabinet wu Diomaye?
Waaw, damay fàtte tur bi, mais dafa am mooy ki ñu dàqoon ah.
Pape Mada Ndour.
Pape Mada Ndour, waaw.
Dañ ko jël écarté ko. Xam nga kooku nekkatu fa.
Waaye ba léegi kenn waxul lu mu def de.
Waaw, d'accord. Ana citizen lii, kan moo fa nekkoon keneen du citizen?
Waaw.
Waa ji lii.
Waaw.
Kooku tamit jël nañ ko, puus nañ ko nànk.
Ah non, citizen.
Bon, bu ma nee puus, xam nga li may wax. Citizen ak Jomaay kenn mënu leen woon teqali. Proximité bi nii la woon. Waaye léegi am na lu nekk ci diggante. Te Ben Talib Sow, gisuloo barki Dembo Ndiaye ñu commencé ko sosal naan mi ngi jëngu force de l'ordre yi, nangam nangam. Gisuloo? Dañ ko fa bëgg a jële.
Gis naa ko kay.
Dañu bëgg a isoler Diomaye des membres de Pastef yoo xam ne dinañu xam li fa xew. Bu boobaa nag ñoom ñu lekk ko seen biir. Loolu la ñu bëgg. Dañ ko bëgg a tënk. Parce que nag ku xeeb état, ku xeeb état da nga xamul machine état.
Mu am
Gis nga protocole état, sëñ bi moo gën a soof ci àdduna bi. Protocole état, lu leen neex la ñuy def. Xam nga kan moo yor protocole Diomaye?
Waaw, Waaw.
Kulunaa yi ñoo ko yor fépp. Palais ba ñoo ko yor. Maanaam lii nga xam ne moom mooy diplomatie bi à travers le monde, ci ambassade yeeg Consulat yi, lépp kuluna yi ñoo ko yor ba léegi. Diomaye, yow boo ko bëggoon gis, Mohamed, yow boo bëggoon gis Diomaye, xam nga tey ku mel ni man, xam nga yow war ngaa xam ne man Amérique, man naa yónnee bu ma bëggee gis président Amérique sax, man naa dugal demande. Je suis un citoyen normal, dañuy fexe ma dugg Maison Blanche ba gis ko. Mais gis nga tey ñun ñi daan xeex Macky Sall, xeex bu metti boobu, c'est quasiment impossible pour ñun ñu gis Diomaye, c'est pas possible, parce que protocole bi, lépp loo indi dañ koy labaj. Ñooñu ñoo nekk di xeex ak Azoura nii, même nit ñi la, du suñu nit ñi rek. Protocole bi moo doy waar, protocole moo doy waar. Gis nga protocole bi nga gis présidence tey, am na machine bi, am na doole, doole boo xam ne même Ousmane Sonko du day bëgg a gis Diomaye rek dugg fa gis ko, jëlloo ko ay dogal. Non, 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 même Ousmane Sonko jéemoon nañ koo puus. Loolu la Sonko xam, mu toog. Ñi bari ñi naan waaw dafa war a démissionner dem jëli Assemblée nationale, c'est qu'ils n'ont rien compris. Gis nga Sonko bu sori woon Diomaye tuuti ñu lekk ko.
Ma am lu ma teg fii ñu déglu ko, ndax lii nga wax dama bëgg nga faram-fàcce, dañuy faram-fàcce par benn wax boo xam ne nii Ousmane Sonko mi ngi koy wax.
Tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon, lu ñuy pardonné? Lan la ñuy pardonné? Ñi ko wax ñépp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu di ñu xeex, tey ñu fat leen ci pouvoir, ñu ne ñoom ñooy nax, ñooy góorgóorlu pour nax président Bassirou, pour ber ko ne ko bul topp Ousmane parce que Ousmane dafa bëri ay, Ousmane vengeance sa bëgg, Ousmane. Ñooñu amuñu place suñu biir, waruñu exercer responsabilité suñu biir. Ñooñu duñu waa Pastef, ñooñu duñu patriote, ñooñu duñu allié bu sincère. Am nañu ay alliés yu sincère, ñu ngi fii toog ci bâche bi. Am nañu ay alliés lu loyaux, ndax allié bu loyal du seet nooy tàqalee Sonko ak Diomaye, kooku seytaane sax moo la tane. Ñooñu duñu, ñooñu baaxuñu ci réew, baaxuñu ci gouvernement, te dañ leen ci génne bu soobee Yàlla. Tappalekat yi génn.
Mais dinañ la ci génnee bu soobee Yàlla. Te boo ne buñ la laajee sànq nga ne Diomaye, nga ne Abdourahmane Diouf la ak Mimi, kon mooy ne Mimi ak Abdourahmane Diouf dañ leen war a génne.
Ah, bu dee loolu li mu wax nii moom la gëm kay, mais c'est automatique. Bu fekkee yow ñun dañu defar Sénégal pour am benn doxalin boo xam ne noonu lañ bëgg mu doxee. Dañu bëgg président de la République fexe institution yi dox, ñu jël juge yi war teg leen seen place, jël procureur yi war teg leen seen place, jël ñi def ñaawteef ci Sénégal ñu atte leen ci dëgg nag. Parce que képp koo gis ci Sénégal, vraiment tu es présumé innocent jusqu'au contraire, ba ñu fekk la coupable, n'est-ce pas? Donc loolu dañu bëgg mu am ci Sénégal. Bu fekkee ne vraiment Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré dañu nekk foofu pour séparer le président Ousmane Sonko ak kii nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais amuñu fa place, parce que ñun dañu xeex pour dooleel leen, pour dajale leen. Donc lépp loo xam ne daf leen war a séparer, waruñu leen may 24 heures. Te imaginel kii wax ni, est-ce que xam nga ne man Mimi Touré sama xarit la? Xoolal ni ma dëggoo, noonu laa gëmee, loolu laa gëm, lii laa gëm. Bu fekkee ñoom ñoo fa nekk, bu fekkee ñoom ñoo fa nekk di jéem a def benn séparation entre le président Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañ leen fa war a jëlee immédiatement. Ba pare man moom
Ñu déglu fii.
Nit ñi,
dañuy tas Sonko président.
Yàqkat yi, li ñu yaakaar mooy
Diomaye président.
jafe-jafe diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Àdduna nag lu ne xaj na ci, waaye liy yàq du jóge ci man, te am naa njort ni du jóge ci président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye, bi ma koy proposé candidat, Dama leen ne maak moom bëri na lu ñu méngoo ak lu ñu bokk gis-gis, am na it yoo xam ne bokkuñu gis-gis. Moom bi may tabb premier ministre, daf leen ne bëri na loo ñu bokk gis-gis, waaye am na yu ñu bokkul gis-gis. Kon loolu xam na ko, ma xam ko, te terewul ñuy ànd depuis kenn xamul kañ la.
Lii mu wax ni Dilo, maa ngi lay nuyu bu baax, sama xarit bi. Dafa am lu may laaj. Lii mu wax nii, lan lañ ci mën a jàng?
Mooy exactement li mu wax. Ay nit man ngeen ànd, méngoo lu bari, mais am loo xam ne aussi méngoowu leen ko. Mooy Jomaay, ñi ko xam yépp xam nañ ne dafa mellow trop, maanaam dafa dal ba ëpp. Ñëpp xam nañ loolu. Te Ousmane Sonko aussi, ñi ko xam yépp xam nañ ne à un moment donné dafay tàng. Donc pour man loolu dara nekku si, c'est normal. Jomaay am na ay qualité am, Ousmane Sonko am ay qualité am. Jomaay am ay défaut am, Ousmane Sonko am ay défaut. Mais loolu teewul ñoom ñaar dañu jël seeni ay qualité yi nga xam ne ñoom ñoo baax te méngoo, ñu àndale ko, seen défaut yi nga xam ne ànduñu, ñu tegee ko boor. Parce que dañuy jël seeni intérêt personnel tegee ko boor, jël intérêt général bi doxale. Man loolu laa gëm. Dama gëm ne Diomaye, vas-y.
Mais jàpp nga Mais jàpp nga ne tey Terra meeting bi am, lan la? Ndax bi muy gis nañ ne bi muy jeex, ñu gis patriote yëpp dem bale ko ba mu set wicc, gën a set sax dañ ko fekkee woon. Te taaw Macky Sall loolu amul woon.
Parce que ñii ay patriote lañu, jeexal nga wax ji, dañoo bëgg seen réew. Ku bëgg sa réew kay da nga koy defar, da nga koy bale. Nit soo bëggee sa réew da nga koy bale, garab yi da nga leen di arroser, réew mi da nga koy cotiser, tali yi boo ci gisee incivisme dañ ko fay jëlee. Lii mooy patriotisme. Da ngay bale sa buntu kër, bale buntu kër sa dëkkandoo. Lii mooy patriotisme. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ñu wax ci l'islam, mu ne bëggal sa dëkkandoo bi lu raw li nga bëggee sax sa bopp. Li ngay lekk da nga ci war a may sa dëkkandoo, sàmm sa àqu dëkkandoo. Mais loolu mooy patriotisme. Léegi ñun bu ñu demee ci stade, jël ko tilimal ko pare, dafa normal ñu raxasaat stade bi ba mu gën a rafet ni mu meloon. Te patriote yi bu ñu yem ci loolu de, nañu jël ay garab sax jëmbatal leen foofu, mu gën a nice. Loolu moo war.
Mais Terra meeting bi tey lan la wane ci yow, pour sa xalaatu bopp? Tey Terra meeting bi lan la wane? Mooy bi passé, lan la wane ci àdduna bi, ci Sénégal, ci nit ñi, ci opposants yi, lan la wane?
Dafa wane ne Sénégal ndekete am na buur bu tudd Ousmane Sonko, dañ koo fàttee teel a indi rek, dafa yéex a ñëw, waaye am na borom. Yee, Sénégal am na borom. Yéeréréréré, Mohamed, Sénégal am na borom de. Te borom xam nga nu mu tudd? Ousmane. Xam nga nu mu sant? Sonko. Man dama bëgg ñu jaawale ko sax, bu ñu nee Ousmane ñu ne Tunkara, mu mel ni man la. Sénégal dafa am borom de, Mohamed. Man daal xam naa ne bokkuñu sant, waaye je suis fier d'être Ousmane, je suis fier que bokk nañu tur. Sénégal dafa am borom. Benn nit moo man lii ci Sénégal, ku mën na def, dootoo ko gisati ci àddina. Li nga gis, Benn nit képp moo ko man, te benn yoon la wax.
kay.
Xoolal Sonko, 2 minutes la woote, nee na le 8 yéen ñëpp ñëw leen fële ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor. Xool naa fépp, gis naa ne foofoo ci yaatu.
Waaw, da ngaa wax woote.
Gis nga beneen yoon Sonko, xam nga foofu la war a woote. Tambacounda la war a woote wala Vélingara. Ne woote Vélingara, bu mu wootee ci Dakar. Man
Woote boobu nga wax, am na koo xam ne nii defe naa xaw ma mbëggeel la, xaw ma mbajal, waaye nag comme que kooku da doon tibb tànk, nga baal ma nag, foog ma laaj la ko. Xam naa bëggoo ko lay laaj ci question ci keneen ku dul Ousmane Sonko, waaye nag man moom damay laajte rek ñi teg.
Bougane Gueye Dany laay ñaan, sama mag jooju, borom des médias, borom gëm sa bopp, nga xam ne ci dëgg rek lay dox, mu am fit, am jom te dëggu, bëgg réew mi, bëgg Sénégal. La nga def démb laa bëgg nga dàbbaliwaat ko daar daar immédiatement, jël beneen date, taxaw foofu fa Ousmane Sonko dajale ay nitam, ngeen defaat ko fa ci parkingu Léopold Sédar Senghor, woo Sénégalais yépp, ñëpp ñëw taxaw, képp ku bëgg réew mi rek. Bu boobaa Bougane boo woote day ñëw fekk si la foofu. Te nag bu ñu fii bu mu am ay jalousie.
Bu mag.
Waaye.
Waa lii soxor la wala xaritam la moo tax mu man comprendre ma bëggoon nga laaj la ko, lii soxor la wala vraiment man.
Effet après le 8 la, dafa jaaxle.
Ah, effet après le 8 la.
Effet bi la, effet après le 8. Xam nga ñoom Bougane bu ñu wootee marche, xam nga nag Babet kafuma de, dama lay wax nag, il faut nga seetaan vidéo bi. Gars yi nee nañu 10 manifestants moo fa nekkoon, yaa ngi dégg, ak 100 policiers. Xaaral, xaaral, il faut bañ.
Mais man de li ma gën a jaaxal mooy ñii xanaa kii moom kii bëggul Bougane Gueye Dany. Li muy wax xaritam la, kii da kaa bëgg a toroxal. La ilaha illallah, nee na ko demal dem. Ti ti ti.
Wala manifestation baa ngi nii. Gis nga ko, 10 manifestants la woon, 20 caméraman, 100 policiers ak benn camion sono.
La ilaha.
Kii dafa bëgg a yeggali Bougane Gueye Dany, dafa ko bëgg a toroxal.
Ah, man de loolu laa gis.
Gis nga Bougane Gueye Dany, bu woote woon concert Wally Seck ak Youssou Ndour sax, ne leen gratuitement la, man Bougane Gueye Dany maa ko woote, Youssou Ndour day ñëw, Wally ñëw, munul feesal foofu.
Day dëgg.
Xam nga lu du ko feesal? Parce que patriote yi dañ koy boycotter tout simplement parce que Bougane Gueye Dany la. Bougane Gueye Dany munul feesal buntu këram, kooku nu muy feesalee parking stade Léopold Sédar Senghor? Yow fan nga mës a gis Bougane Gueye Dany mu feesal ko? Na woote. Ñun terewuñu kenn. Sonko wax na leen, nee na leen ku bëgg political bu laajee permis suba ñu jox ko ko. Na woote.
Man de damaa bëgg tëgg combat, tëgg naa ko, fësal naa ko sax ñu ko tëgg combat, waaye man ak kenn fi mu toll nii Ousmane Sonko lañ ko tuddee fi mu toll nii instant yi. Ah ay man, ah combat la de, bëre la, mbër la de.
Gis nga man su ma wootee, Bougane Gueye Dany woote.
Ah.
Ak opposition bi, 32 partis yëpp, man maa leen di ëppale yi nit. Man waxuma la Sonko.
Walaay dëgg.
Sonko du seen morom. Nit da ngay xool koo méngool, koo xam ne yaa ngi tolloog moom, nga peser sa bopp ak moom.
Waaw, mais ci effet
Bougane Gueye Dany jéem na lu ne ci Sénégal, yëngalul, tojul fenn. Bougane Gueye Dany fan la toj? Ah, keroog ñoom seen marche bi am na ku génn, am na benn waaju génn, jarul tudd tur, am na waaju génn dem di leen xaar ñoom ñëpp ci marche bi, après daf leen mujjee saaga, xas leen ba ñu raf ba amuñu 10 nit. 10 nit amuñu.
Mais effet bi dafa mel ne dal na ñu bari, déglul fii.
Man maa la ko wax avant 8 novembre. Ousmane Sonko, le jour du 8 novembre, Ousmane Sonko ne sera plus premier ministre du Sénégal. Takk leen téye, tey laa leen ko wax. Tey la lan?
Tey la, tey la.
Tey la 25 octobre.
Waaw.
Jàpp leen.
C'est quoi?
Jour 8 novembre. Jour rassemblement 8 novembre bi.
Dootul fekkati Ousmane Sonko nekk premier ministre.
Subhanallah, ay man de am na ñu ma gën a ñeme Yàlla ndakate. La ilaha illallah. Effet bi, effet après bi la wala nu demee noonu wala bi avant la.
Waaw, mais feebar la, xam nga mooy li ma la wax rek, effet après le 8 bi la rek. Ba léegi feebar la. Ah, du ma ne 8 novembre du fekk Ousmane Sonko nekk fi.
Wallaay.
Tey la ñaata? Du 10? Tey du 10?
Wallaay, dëgg la de.
Xëy na dafa am beneen le 8 ak bu wuteeg le 8 bi mu xam moom.
Tey d'accord nga ne.
As Diouf de, li mu doon génn di jaay ndaanaan noonu yëpp, dafa defe ne Ousmane Sonko day démissionner pour moom mu nekk premier ministre.
Te moom sax boo moytu ñu ngi wax waxu dàqam.
As Diouf dañ koy dàq, dañ leen dàq. Xam nga Sonko dafa am fulla. Léegi mu dàq ko, léegi nga gis remaniement, léegi léegi léegi. Sonko nekkul ci seen yooyu sëñ bi, léegi mu renvoyé.
Waaw, ma laaj la benn question. Dafa am lu mu wax, nee na APR et wax na ko sax ne ay criminel lañ, mooy waa APR. Loolu ànd nga ci ba pare teg ci ne na tas, dañ ko war a tas. Loo ci sa lan moo ci sa xalaat?
Sëñ bi, ci pays bu sérieux nga am parti politique boo xam ne dañ lay lu jiiñ ay dette cachée yu ëpp 2000 milliards. Ci mbépp parti boobu nga ñu ñoo doon jël ay fetal fii di rey suñu ay doom, ñëpp gis nañ leen. Ci même parti boobu ñoom ñëpp gàddaay nañ, daw bitim réew. Bi ñu ne prip rek ñàkk nañ, ñoom ñëpp daw nañ.
Jiital ci nag seen président, président wu parti. Mais dañ ko war a tas parce que violé na bépp loi wu parti politique. APR dañ ko war a tas. APR tas ko, justice pour Sénégalais yi la. Parti criminel, yow naka nga koy bàyyee muy doxal dëkk? Dañ ko war a tas immédiatement.
Kon d'accord nga dañ ko war a tas.
Mais bu baax, immédiatement. APR dañ ko war a tas tasar, dañ ko war a tas tasar. Ay sàcc, ay nit yu violent, ay criminel, mais luñ fay wut? C'est des voleurs, ñoom dañuy sàcc, c'est des criminels, ils sont violents. Mais sëñ bi, boo tasul parti politique boobu, looy tas? Damay laaj rek, laaj la rek. Boo tasul loolu, boo tasul APR, ban parti ngay tas? Dañ ko war a tas. Loolu je pense que ñoom ñu ngi jël seeni ay matuwaay. Mais déjà man dafa am leneen loo xam ne jaaxal na ma. Man doole bi Pastef am Assemblée nationale tey, lu tax yenn loi yi sax ñoom déjà jëluñu seeni ay matuwaay passé ko? Loolu daf ma jaaxal ba léegi. Mais Pastef lan lañ ko tasee, Mohamed? Kenn mënul ne dafa luubal, kenn mënul ne dafa rey nit, kenn mënul ne ay criminel lañu. Pastef lu ñu def, dañu créer benn bus yaraax, n'est-ce pas? Créer benn bus yaraax, créer quelques tappale, dajale leen, ñu ne waaw, Pastef violé nañu loi wu yor parti politique. Lii lañ ko tase, ñu jàpp parti bi tas ko te am rien.
Ma am lenn loo xam ne nii dama ko bëgg teg nga déglu ko.
Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Menaces yi mi ngi tàmbali. Marème Faye Sall yónnee na, nee nañu nañu dem taali kër Bilal, muy meeru Kër Massar bi. Yónnee na aussi, nee na nañu dem taal kër Baara Gueye, muy meeru Yeumbeul Sud. Yéen Sénégalais yi laay waxal. Man nervi Marème Faye Sall yi sax laay wax. Tiwaawoon Pël.
Et vidéo bi, xam nga kañ nga ko defoon?
Yàgg na.
Sa vidéo yu yàgg ba bu ma la gisee si vidéo bi, yaa ngi ko def le 5, le 15/3/2023. Nga bon, nga doon fii, nga tuuti trop fii wax dëgg Yàlla ci photo, ci vidéo bi. Xam naa vidéo bi sax amoo ko ba tey, amatoo ko, yàgg na. Amatoo ko.
Mais booba temps misère ba la. Tollu woon nañu ay guddi, tollu woon nañu ay guddi bu ñu tegee suñu lekk sax duñ ci mën a tibb ñaari tibb.
Non, vidéo bi am na beneen boo xam ne sax dama cee dal tamit, moo ne nii mooy bii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi, maa ngi leen di ziyaare, di leen joxaat seen wàccuwaay. Macky Sall mi ngi mel ni toujours moom mi ngi ci logique am. Tey ñun ñëpp gis nañu la nga xam ne moom moo xew fële ci Parcelles Assainies. Ginnaaw bañ fa jógee nag, yónni waat na encore ay samba booyem, ñu commencé, nee nañu dañu doon sànni convoi président Ousmane Sonko bi ay lacrymogène, comme niñ ko defee woon bële yoon ba mu demee. Ke xam nga keroog bii Ousmane Sonko dañ ko forcé pour mu dugg ci biir tunnel bi, parce que xam nañu, xam nga dugguma ci dossier médical am, mais xamoon nañu asthme. Xam nga asthme moom bari nañ ci Sénégal, xam nañu Ousmane dafa am asthme, te ku am asthme am na yoo xam ne boo ko defee rek nga jël bakkanam. Donc bépp tappale bu ñu mënoon def ki lii, DG police bi ñu dàq, directeur général police bi ñu dàq, tur ba laa fàtte, boo ko tàppee dina ñëw. Moom moo joxe woon ordre pour ñu sànni Ousmane Sonko lacrymogène.
Xoolal.
Moom moo leen jox. Keroog la ñu toj oto bi, bu ma juumul. Tojee fii la. Léegi lan la ñu def? Dañu toj vitre otoom. Keroog la ñu rajaxe vitre bi, jàpp ko yóbbu.
Ci fourgonnette bi, yóbbu ko këram quoi, parce que booba ñu ngi mesurer, booba ñu ngi xool naka lañ koy mën a jàppee. Booba Sénégalais yaa ngi gëm, Sénégalais yaa ngi jàpp mu dëgër. Ñu jàpp ko, coow li bari. Booba ñun wax nañu àdduna bi yëpp, yee nañu ñëpp. Ñu daw yóbbu ko këram, jiitu leen fa, wàccee ko këram. Mais xoolal bi ñu yóbbu Ousmane Sonko, yóbbu ñàkk fayda bi ñu ko yóbbu, nga xam ne ñi ay criminel lañu. Dafa génn dem julli juma ba ñibbisi, am benn nit bu ñu ñëw ne ko jëlal téléphone bi nga def nii ci kanamam ba mu mer. Te ndaw soosu gendarme la, te pourtant Marème Faye Sall moo ko yónni. Mu def nii téléphone bi, Ousmane këf téléphone. Ñu ne waaw, dañ koy yóbbu rek pour sàcc téléphone. Xam nga loolu, buñ ko yóbboo kenn waxul dara, gars yi yëpp na tekk rek. Ñu fanaan benn jour, fanaan ñaari fan rek, ñu toppee ko yeneen charge yëpp. Ñu ne léegi comme denc nañ ko fi 2 jours dara yënguwul, nañu continuer nii. Nii la ñu jàppee Ousmane Sonko. Ces gars-là, c'est des criminels, Mohamed.
Ñi am benn vidéo bu ñu boo xam ne nii dama bëgg ñi waxtaan ci. Mooy balaa may teg vidéo, dafa am Ousmane Sonko lu mu wax ci ñun dette cachée bi, ba pare ne ñun dafa am benn participation biñ ci war a def. Te participation boobu, vidéo bi laa doon seet mais gisuma ko. Dafa mel ni dafa wax ci wàllu fam koy yokkee, mooy am na foo xam ne ni moom foog loo xam ne foog ñu laal ko yokk ko fa. Tudd na li wa wàllu jeu, tudd na wàllu mooy naan bi ci suma xalaatee.
Waaw, lempo yi, waaw.
Waa, ci lempo yi.
Laaj ma, naa la ko faram-fàcceel.
Waaw, loolu laa bëggoon a xam exactement, ndax loolu la wala du noonu.
Xam nga tey par exemple dama lay jox exemple bi gën a fës.
Waaw.
Ousmane Sonko dafay jël modèlu pays yu développé, mooy taxe yi. Pays yu développé yi, lan la ñuy def? Dañuy taxe mbir yi nga xam ne moom la ñuy tere. Cigarette, ñu yokk taxe bi, non seulement pour mu décourager nit ñi bàyyi, pour seen wér-gu-yaram yokku, mais ñi ko bañ a bàyyi te mu jaral leen ko, ñu fay taxe bu kawe. Sàngara si, mu tere leen ko, ñi ko bëggul bàyyi ñu fay si taxe bu kawe. Loterie bi, ñiy jouer loterie, mu tere leen ko, buñ ko bëggul bàyyi ñu fay si taxe yu bari. Dinaa la wax.
Ok.
Loolu foofu lay waxee. Loolu benn la. Mais beneen participation bu muy wax, comme tey boo dégloo même ministre des finances waxoon na ko fi ay temps, sénégalais yi la doon wax pour ñu xool kenn ku nekk génnee tuuti ci gafaam fay. Xam nga dëkk yu développé yi yëpp lan la ñuy defaree seen dëkk? L'impôt. Impôt bi nit ñi di fay. Comme tey man fi ma dëkk, dama la jox exemple rek, man fi ma dëkk nii tey, impôt bu élevé la ñuy fay ci suñu kër yi fii, parce que impôt boobu mooy tax bu neigé ñu nettoyer tali bi, tali bi bu yàqoo ñu defar ko. Impôt boobu la ñuy fayee ñi yóbbu mbalit mi. Impôt boobu la ñuy defee maanaam lépp luy nettoyage, toppatoo garab yeeg yooyu yépp ci l'impôt bi. Donc pour nga mën a développer réew, il faut citoyen bu nekk def ci participation. Voilà.
Dafa am loo xam ne nii dama ko bëgg déglu teg ko balaa lenn, mais dama ko bëgg xool, may leen ma rek ma déglu ko nii balaa ma koy teg. Dafa am lu may teg nit ñi déglu ko, defe naa son, waaw, yaakaar naa di ngeen ko déglu.
Bluetooth connected.
Lii mooy femme bois sacré yi, ma teg ko.
Waaw, vas-y.
Bu bëri la yónnee fii jàppale gars yi ci meeting bi, moom Ousmane Tounkara. Gën leen ko ñaanal nag, dooleel ko.
Ñaanal jàmm.
Waaw.
Ñaanal jàmm. Yàlla na liggéey, yàlla na liggéeyam gën a yokk.
Amin, amin. Ousmane Tounkara, New York.
Waaye di ko wax Ousmane Tounkara, ñu ne ko.
Waaw.
Lu mu def.
Waaw.
Gis nañ ko.
Ndeysaan.
Waaye nag ñaanal nañ ko. Nañu gëstu les femmes de bois sacré.
Nañu gëstu les femmes de bois sacré.
Ñun ñoo paasal suñu bopp.
Ah, yéen a paasal seen bopp. Waaw. Ndeysaanam.
Am ñu ku ñu jàppale.
Ndeysaanam, ndeysaan.
Diis.
Du dara, waaw.
Ba bopp bu ne 15 000 la ñu ko.
Ah, bopp bu ne 15 000.
Moo ñu ko jaral.
Waaw, Ousmane moo leen ko jaral.
Ousmane moo ñu ko jaral.
Dëgg la, ak projet bi, ak projet bi.
Du xanam Ousmane.
Ndeysaanam, ah.
Projet bi.
Ndeysaan.
Parce que Ousmane moo ñu ko jaral, wax dafa yenu projet.
Waaw, dafa yenu projet. Dëgg la, dëgg la.
Ñun projet bi la ñu xool.
Ndeysaan.
Projet bi tamit moom Ousmane Sonko tey bu ko porté Voilà, projet bi Ousmane Tounkara moom bu ko porté woon tey.
Mi ngi taw sax, mi ngi nii di taw. Waaw, Ousmane Tounkara, waaw.
Dina xam ñun ñooy ñan.
De maanaam Ousmane Tounkara bu porté woon projet bi dina xam ni yéen waa Femme de Bois Sacré yéenay kan.
Waaw, ma laaj la Ousmane Tounkara, Ousmane Tounkara, waa bois sacré bi loo leen defal?
Non, déedéet, loolu Mohamed nga jéggal ma, comme li ma la wax rek, patriotisme, lépp loo war a def sa réew dama koy def te Yàlla tax. Te
Waaw, damaa gis ñu bëri ñoom ñoo ma ko envoyé nii envoyé.
Yàlla yonent bi xam na ne rus naa toog fii ne diw laa defal lii, diw laa defal loolu, rus naa. Waaw, sama wareef la rek. Gëm naa ne du bois sacré wala beneen nit, bépp citoyen sénégalais bu ma waree mën a def ci yow rek damay def ci yow loolu moom. Mohamed, nga jéggal ma ko, ñaan la.
Non, amul problème, loolu amul problème, loolu amul problème. Ci loolu laa doon mujjee, ci loolu laa doon mujjee pour ñi tàggoo, parce que man mi damaa gëmën te yow mii da nga am leneen looy def. Te wax dëgg Yàlla damaa jël sa temps yëpp ma lay wax.
Déedéet, Sénégal moo ko jar, Sénégal.
Merci beaucoup, ndax vraiment dëgg-dëgg bi ma lay woo fekk ngay dawal, nekk sa bureau ngay dawal, ma wax wax nga naan ma non Mohamed, ma ne la jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci ba nga ñëw tey. Kon nag wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax. Ñi bëgg la, ñi bàyyi la rek. Exactement, merci beaucoup Aïta Diop ak Mohamed. Aïta Diop muy patriote. Donc ma lay laaj lan, ban conseil ngay jox tey patriote yi, muy benn, ñaar, ci lan lañ war a def à partir de léegi nga xam ne nii le 8 passé na? Ñu bàyyi la nga wax.
Mooy nañu commencé dëggu, nañu commencé ci dëggu d'abord, dëggu, ñu bàyyi parparloo, te ñu bàyyi tricher, te ñu bàyyi la politique politicienne comme waa APR, te ñu bàyyi naxee mbaay, te ñu nekk ci, ñu dox ci dëgg. Président Ousmane Sonko dafa dëggu, naxul kenn, fenul kenn, tàppalewul ak kenn. Nañu dëggu, nañu dëggu, teg ko ci dëgg. Nañu bàyyi faussaire, maanaam faux, nañu bàyyi faussaire, parce que le président Ousmane Sonko dañ ko war a jàppale, te jàppale rawul d'abord nga dëggu, te ñu cotiser, te ñuy cotiser. Ah Mohamed, man jot naa ay appel, xam naa ay DG, xale yu ndaw yu nanguwul cotiser, xam ay ministre yu nanguwul cotiser. Nañu cotiser jàppale parti bi, nañu cotiser jàppale le président Ousmane Sonko.
May ñaan diaspora bi aussi, Mohamed, à travers sa plateforme bi, nañu investir Sénégal massivement. Réew ay doomam
ñoo ko mën a développer. Mohamed, yow mii am na lu ma xam ci li nga def Sénégal, ca loo fa teg, du ma ko siiwal nag, dama lay bàyyi noonu. Yow sa bopp boo gisee di nga wax sa investissement. Mais nañu investir Sénégal massivement ndax xale yi am xëy. Loolu dama koy wax ñi nekk ci diaspora bi te yor tuuti ci seen gafak, jël leen ko ngeen investir. Nañu dooleel mbéy mi, xale yi. Billahi, mbéy dafa am doole. Dugg leen ci mbéy mi. Nañu dooleel suñu gouvernement bii, nañu investir suñu xaalis massivement pour jàppale le président Ousmane Sonko. Lii laa amoon lu ma wax. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu fekkee nag wax nañ fi dara loo xam ne am na ku ñu tooñ wala ku ñu offensé, ñu ngi koy jéggalu te Yàlla rek tax, te xam ne li ñu tax a jóg rek mooy wax dëgg te Yàlla tax. Lépp luñ fi wax nag ci Yàlla la ak yonenteem bu tedd bi, lu baax te lu jeggi aussi ngeen xam ne ñun ay nit lañu te vraiment matuñu, on n'est pas parfait, te ñu leen koy jéggal. Te ngeen bàyyi suñu borom drapeau bi nag, Mohamed mu yëkkati drapeau bi. Vive Azoura Fall!
Ma bëggoon wax ne balaa muy dem.
May remercier Mohamed, Mohamed, attends, may remercier sa technicien yi ak sa Gars yi.
modérateur. Modérateur.
Modérateur yi ay jàmbaar ngeen de, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, da ngaa baax rek.
Soo gisee lii possible tey, yéen a tax. Comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, tàccu leen gars yi, may leen modérateur yi ay cœur. Man maa leen ko ñaan. Këral leen ma fii ba mu xonq cur, ba mu vert.
Merci, merci.
Ci def waaye cœur leen ko ba mu doy.
Merci beaucoup.
Au modérateur, vraiment.
Merci beaucoup.
Merci à vous. Tàccu leen seen.
Merci, merci ci yow Tunkara, ndax mënoon ngaa wax ne Mouhamed mën naa régler lépp, sama yoon nekkul ci moom. Ma am lu ma teg, bëgg amaat leneen lu ma teg. Non, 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 Tunkara, xaar rek. Gis nga, man damaa nekk nit koo xam ne nii du ma prux, damay gërëm ñamu daaw.
Li ma bëgg wax lépp nag duma ko wax ndax tànk réglé wu ma ko ba pare. Waaye li may wax rek mooy tey bu projet boobu commencé tey, yow yaa tax. Loolu rek laa bëgg xam. Bu projet boobu may def noonu tànk jeexu nag duma ci li ma bëgg wax yëpp duma ko wax gum. Waaye bu commencé rek yow yaa tax. Te mënoon ngaa wax Mouhamed mën na ko sama yoon nekku ci. Waaye la nga def tey rek, wax dëgg Yàlla, nga ne ma Mouhamed fii la ak fii, wax dëgg Yàlla loolu rek daf maa indil beneen ku soxor du ko def daal. Te xam naa ne soxoroo li nga ma defal fàttewu moo ko nag. Waaye li ma bëgg wax yëpp nag damay xaar ba mu pare ma wax ko. Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Bul ma fàtte ñaanal nag.
Déedéet, duñ ko fàtte incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Bonne soirée.
Merci beaucoup. Mbégte la chaque jour ma am ko ci sama live. Lu tax ku baax la, dem leen ngeen koy supporter lu bari. Ku baax la, ku wàccee boppam nag. Ndax tey mënoon naa wax Mouhamed am na fu mu àgg foo xam ne nii soxlawu ma, waaye ba ma ko waxee projet bi may def, daf na ma déedéet Mouhamed, non non, juum nga, fii nga waroon a dugg ak fii. Ma naan ko non non non, mu ne ma xaaral defal lii ma la wax la ak fii ak kii. Ma def ko tey am ci ndam, ma def ko tey am ci ndam. Te bi ma ko commencé yàgg na de, waaye tey la ma wax tey waa li ma wax tey laa def tey am ci ndam. Man nag lu ma waay defal nag ci lu baax ma wax ko, lu ma waay nag def lu bon ma jégal ko ko baal ko àq, ndax damay bañ a def nit lu bon suñ borom bi toppee ma ko. Waaw, man noonu laa mel. Man lu ma waay def lu baax ma fay la ko ba mu ëpp sax, man noonu laay doxee. Waaye lu ma waay def lu bon nag wala wax ma ko, ma jéggal la ko, parce que damaa bëgg ëllëg bu ma tooñee suñu borom mu jéggal ma ko. Waaw, man noonu lay doxee. Ma leen di wax yéen ñëpp nag, ngir Yàlla ak yonent bi, tal leen seen bopp. Dama leen koy ñaan rek, tal leen seen bopp boo leen bëggee avancer ci si àdduna. Bu Mouhamedo, Tunkaro, Masamba, Mademba, tal leen seen bopp. Loo ma bëgg bëgg bëgg, sama bopp laa gën a bëgg. Kon bëgg leen seen bopp ak laa kulli al ak nu mu mën a demee, bëgg leen seen bopp. Loo leen fi gis nag day wees. Fii loo leen fi gis day wees. Te boo fi defee loo fi wur te def ñàkk. Kon bul xaar ba lépp jeex nga rëccu. Balaa ngaa defal kenn, defalal sa bopp, ndax ëllëg kat lu jar a sóoraale la. Li ma leen di wax nag seen bopp képp moo tax ma di ko wax. Gis ngeen man mii ngeen di topp
ni Mohamed laay njëkkee ak képp koo leen di gis ci réseaux sociaux yi, ci télévision yi, ci ñeneen ak ñeneen,
ñoom ñëpp seen bopp lañ tal. Ku ciy wax sa intérêt bopp ngay wax, ñu ci bari ci ñoom. Kon talal sa bopp, ndax ngeen xam nag kan moo leen di yóbbu ci kanam ak leen di tardeel. Ndax ki lay wax waxu ñàkk jom ak ñàkk fayda, kooku dalay tardeel, kooku amul benn njariñ bu mu la amal. Est-ce que gis ngeen toog tey ci live, wala ngeen tey toog ci live ngeen dégg nangamtaan nangamtaan saay-saay yëfu, c'est-à-dire yu ñaaw yoo xam ne ni léegi wax leen ma, boo ko dégloo tey 9 heures ba minuit nga déglu ko, ban njariñ la la amal? Wax ma ko rek te Yàlla rek a tax. Bu fekkee am na lu tuuti lum la indil rek, wax ma ko. Bu fekkee ne am na lu tuuti lum la njariñ loo xam ne ni tey boo yeewoo di nga fekk ne ah, wax dëgg Yàlla, sama banque bi am naa ci dërëm, wala sama xel mi ne am naa lu ma ci téye, amul la benn njariñ. Tardé képp nga ciy def, tardé képp.
Di leen xool ñi nga xam ne nii yow leer na la lii tey boo ko defee dina la amal njariñ, diñ ci gis njariñ, dana la avancé loo, da nga am dara, da nga yor dara,
da nga am xel moo tey dinañ def dara ci sa xel mi ma nga xam ne ni tey boo yeewoo di nga am beneen, c'est-à-dire beneen xalaat bu lay yóbbu ci kanam. Waaye sa intérêt bopp la. Li may wax nag, bu fekkee man Mouhamed gis ngeen ci sama benn intérêt ca la ma leen di wax, bu leen ko def. Man lépp lu ma lay wax, boo leen ci gisee sama intérêt, bu leen ko def.
Xool leen seen intérêt bopp, lu leen di jëmloo kanam. Mais lépp loo xam ne nii dafa bokk ci yàq doomu aadama, parce que xam ñi fenal doomu aadama, waxal ko lu bon, teg ko ci deram, kooku du ko teree dund. Ousmane Sonko rek exemple la ci. Damay man Mohamed exemple laa leen di jox. Nit wax ci man lu bon, teg ko sama der bi, lu may wàññi? Est-ce que daf maa tere bañ a lekk, wala nit ñi di may topp gën maa topp, wala wax ma dañuy wax ci man, nit ñi di gën a ñëw di xam waaye kan mooy Mohamed, di taper di abonné, di taper di abonné. C'est-à-dire nit ñi ñoo mel noonu, ci lu bon wala ci lu baax dañuy tapoter, ci lu baax ci lu bon dañuy abonné. Ah kii yooyu xaaral ma, waaye kii mooy Mohamed, waaw nga baax nga bon. Waaye yow yaa war a am benn mentalité boo xam ne nii nga xam noo war a dundee ak noo war a doxee, parce que du la teree lekk ak naan ak dund sa dund. Man noonu laa def, moo tax ma am mentalité boobu léegi xam ko. Bu leen dara tardeel, du Mohamed, du benn doomu aadama, tal leen seen bopp. Tey boo yeewoo génnee nga, c'est-à-dire nga yeewu jug làmb sa poos, mën a faj sa soxla te doo laaj kenn te kenn du la xamal. Loolu lu baax la. Waaye loo baax baax baax, bul fàtte sa bopp, ndax suba kat dafa jara sóoraale. Te yéen dong laa koy wax, suba lu jara sóoraale la. Te nit day gaaw a gis nga màgg dafa gaaw de. Nit da ngay màgg lu gaaw, nga ne waaw man démb lan laa def? Ana démb li ngeen defoon démb? Li ngeen defoon démb anamu? Fàttiwul li ngeen lekkoon démb, fàtt na waa. Noonu lay dem nag, jour yi di wees, di passé, di dem. Dama leen koy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, tal leen seen bopp, xool leen li leen di avancé loo ëllëg, lay tax tey ëllëg nga am dara, yor dara, mën a defal sa bopp te doo soxla Muhammad, doo soxla kenn. Ngay góor ngay jigéen, góorgóorlul. Boo góorgóorloo kenn du la yab. Am dara day tax kenn du la yab. Foo dem ñi fonk la, ndax nit ñi gëmuñu dara lu dul xaalis. Ma wax leen dara. Xaw ma ndax yéen a may gis, yéen a ngi gis. Sama yaram lépp dama koo tatu. Déglu leen bu baax li ma leen wax. Sama yaram lépp dama koo tatu. Waaye gis nga tatu yi ma def nii, billaay maa ngi koy rëccu. Sama bakkanu doom bi ma jur dama koy rëccu. Bokk na li ma gën a métti ci àdduna, te dara toppee mu ko lu dul ndaw nekk ca di ko def. Yaakaar na ni wax dëgg Yàlla maa lay gaynde gi, waaye tey bokk na ci lu ma rëccu ndax sama doom.
Teg naa ko fii, wan naa leen sama doom benn jour muy métis, ngeen gis ko. Ba ma ko tegee fii, lam ma lu tax mu def ko?
Dafa ne ma def may defal jour anniversaire am. Daf ma wax moom ci boppam ne ma daf maa indil surprise. Ma ne ko surprise? Mu ne ma waaw. May xaar, ma yaakaar ne surprise bu baax, note yu baax. Mu tatouage kanam yaram bi yëpp. Ñoo ne ma papa xoolal. Mais jour boobu dama tiit. Mu ne ma comme yow, ma xam ne ñun ñi ñoo war a joxe exemple ci suñuy doom ak ci nit ñi ñuy seetaan. Moo tax man rus naa toog fii di joxe benn leçon, di def erreur ak di def fi faute. Loolu moo ko may lu ma jaar jàng ci. Moo tax loo leen jaar jàng leen ci. Beneen bi mooy lu tax ma ne nit ñi alal képp lañ gëm. Gis ngeen sama tatouage yi, damaa toog ci sama magasin bi nekkoon école Dior, sama bakkanu doom, ma toog ci magasin bi jouru ajjuma, imaam, benn imaam romb fa, mu xam ma lu yàgg ba avant may voyage. Ma toog fa ak samay quatre xarit jouru ajjuma, ma sol, maa ngi doog a egsi. Bi ñu waxee suba si, si suba si laa egsi Sénégal. Ñu toog, sama xarit di waxtaan ak man, ñu toog si magasin bi, imaam bi romb rek gis ma, ñëw nuyu ma ñaari loxo.
Ñeenti xarit yi ma am, kenn nuyuwu ci, kenn joxu ci kenn loxo. Billahi wallahi, jàpp sama loxo nuyu ma, ne ma: "Ay waay jéy, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Yow de xamoon naa di nga baax ak samay tatouage de." Toog naa ma: "Yow da ngaa baax, yow xamoon naa ni yaa gën ci koñ bi, yaa def lii, yaa def laa." Mu pare, ma yëkkati lu bari bokkal ko, mu dem. Sama xarit yi xam luñ ma wax: "Waaye Mohamed, kii daf ñoo yeb de, yow ak sa tatouage." Mu ne: "Yow non, Mohamed, kii daf ñoo yeb de." Ah, ma ne leen yoru leen, samay xarit laa, yoru leen. Moo tax xam nga loolu la laa doon fi jàngale. Ak noo mën a mel, yoreel dara. Noo mën a mel, yoreel dara. Moo tax liggéey leen, ngeen am dara, yor ko. Bu leen ko amee, ngeen jenc ko. Bu leen ko jencee, ngeen def ci loo xam ne ni bu ëllëgee ku leen gis dina am fu mu leen teg. Asalaamaaleykum. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun, li nga bëgg yow yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Lu yomb nag, suñu borom bee ko yombal, waaye lu jafe moom dong képp moo ko mën a yombal. Yàlla nañu suñu borom bi yombalal lépp loo xam ne ni dañ koy wut ci mu gën ci ñun, ci barki salaatul fatiha, ci barki sëñ Babacar Sy. Nekk leen ci jàmm, jaajëfate.
Njaboot gi tas ak saageeku, borom kër bul gaaw a guddee, yow yaay wéeruwaay.
Jaajëf, jaajëf.
Yow yaay.
Merci, merci, merci beaucoup, merci sama gars yi. Am leen jàmm rek.
Gungel may, gungel ma njaboot ge, borom kër.
Merci beaucoup.